Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf suma mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen kontaane lu bëri lool, joxati leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Demaat kontaan te mbégte dellu si waat beneen yoon ci waxtaan rek li nga xamante ni moom mooy actualité politique bi ci li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Niki dimanche dernier bii ñu passé, ñoo ñee di ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Diomaye Président génne nañu def benn li nga xam ne mooy conférence de presse bu am solo, muy conférence de presse boo xam ne nag la ca tukkee bari na ci lool. Loolee nag tey ji moom la ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen, ñu daal di am lenn li nga xamante ni jukkil nañ leen ko si. Waaye nag ñu ngi rafetlu bu baax li nga xam ne moom mooy sortie bu am solo boobee nga xam ni coalition bi def nañu ko, ndax li ko waral mooy kookee di soxna Ami Touré, di Mimi Touré, di ki nga xam ne mooy ministre. Gis nañ ne defoon na benn sortie muy conférence de presse bu am solo, waaye mu yëkkati ci tamit ay kàddu yu wuute yu bari, waaye ay kàddu yu am solo yoo xam ne laaj nag ay njàngat yu xóotu xóotu xóot. Waaye ba ci gën a am solo te concerné ma ci, rawatina ci sortie bi nga xam ne coalition bi def na ko, mooy ne keroog ba nga xamante ne def na li nga xam ne mooy conférence de presse am na ci ay kàddu yoo xam ne waxee woon na ko, mooy ne coalition bi nag dara waru leen lu dul ne ñu nekk ci ginnaaw ñi nga xamante ñoom ñooy nguur gi actuel. Waaye tamit wax na ni moom ay responsabilité am daf koy jël ba mat sëkk ci défendre li nga xamante ni moom mooy président Diomaye Faye. Loolee nag du ay kàddu yoo xamante ni lu bees la ci ki nga xam ne mooy soxna Mimi Touré, ndax képp ku ko xam-xam ko ak Benno Bokk Yaakaar wala nga xam ko ci APR, ba ñuy xeex nguur mu ànd ko président Macky Sall, waaye bañ jotee nguur noonee lañ gis ne mu taxawee ko ci ginnaaw ki nga xam ni moom mooy président Macky Sall. Donte ne nag Macky Sall moo ko fay li nga xam ne mooy ab borom, ndax gis nañu ko kee di soxna Mimi Touré dem na ba jeex tàkk ci li nga xam ne moom mooy la ko war ci diggante moom ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Lu des kay su amee bañ koy wax, Macky Sall lañ koy laaj, waaye du ko kay di ki nga xam ne mooy soxna Mimi Touré. Kon suñu demee ba gis ne tey jii dem na tey ba tàggoo ki nga xam ne mooy président Sall ci xeex bu am solo boobee nga xam ne doon na ko xeex ak moom ci troisième mandat bi, ba loolu sax yóbbee na ko tàggoom ak ñi nga xam ñoom ñooy waa APR, nangu li nga xam ne mooy poste député. Waaye xam ngeen ni tamit moom président Mimi, ginnaaw ba nga xamante ni tamit taxaw na ne dafay laaj li nga xamante ni moom mooy réewum Sénégal, àndoon na ci ak coalition muy Mimi président 2024. Waaye bañ demee ba nga xamante ni nguuri Macky Sall gi fi nekkoon te organisé woon li nga xam ne mooy élection présidentielle yu 2024 yi, recalé nañ leen ci li nga xam ne moom moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy candidature yooyu noonu. Waaye boobee nag soxna Mimi Touré di Aminata xam na ni moom la koy xaar du woon lenn lu dul seeti ji fa nga xam ni fa lay mën a bootu ngir xeex, combattre li nga xam ne moom la doon xeex démb ak bërki démb, muy troisième mandat ba Macky Sall. Loolee nag mu ko yóbbee mu dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy coalition Diomaye Président. Waaye boobee tamit ma nga xam ne tàbbi na ci li nga xam ne coalition bi, joxe na tamit li nga xam ne mooy participation ba mat sëkk, muy participation boo xam ne bu ànd ak rigueur la. Kon nag moom soxna Mimi Touré mën nañu jàpp ne jigéen ju am ay valeur la, waaye ku am personnalité la, ndax li ko waral mooy ay propos am daf koy jël ba mu mat sëkk, te lu muy def daf ciy dem ba jusqu'au bout. Su ngeen xoolee bàyyi ko xel ba nga xamante ni jox nañ ko mbiru Karim Wade yi, da cee dem ba jusqu'au bout, ba nga xam ne tey ay kàddoom saa su nekk ci lu jëm ci mbirum Karim Wade day wax ne Karim loolu ñu ko tuumaal dëgg la, te xaalis boobee daf ko yore li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Kon ku sincère ci li nga xam ne loolu lay def la, waaye li muy wax tamit waaye di ko jëfee. Waaye gis nañ ne tamit ba mu taxawee tamit ne day xeex troisième mandat, daf ci dem ba jusqu'au bout, ndax la ko waral mooy législative wala sax référendum bu 2016, ñoom bokk na si ñi nga xam ne ñoo porté woon combat boobu, doon wax sénégalais yi ne Macky Sall mënu fay def lu ëpp ñaari mandat. Ba tey gis nañ ne rigueur bu mat sëkk la ci àndal ci propos yooyu nga xam ne proposé woon nañ ko sénégalais ba sénégalais bu voté leen li nga xam ne mooy oui. Waaye bañ demee ba gis na Macky Sall bëgg naa dugg troisième mandat, futteeku na takk ndigam ba mu dëgër këcc, xeex ak Macky Sall ci troisième mandat boobu. Loolu nag mooy respecté say kàddu. Kon ku am personnalité la, waaye ku am ay valeur la. Gis nañu ba mu ñëwee ci tamit li nga xam ne mooy Diomaye, coalition Diomaye Président, noonee la fa taxawee dem ba mu jeex tàkk. Kon soxna Mimi Touré jigéen ju am ay valeur la. Kon gis nañ ne kàddu yooyu ba nga xam ne wax na ko ci li nga xam ne mooy conférence de presse am boobu, boobee nag ci la ñu gis ne waa coalition bi def nañu tamit benn sortie, mu nekk sortie bu am solo boo xam ni ku nekk war na koo mën a bàyyi xel te jàngat ko, ndax la ci toxee ci ay li nga xamante ni mooy kàddu bëri na lool, ay kàddu yu wuute, waaye ci ay borom yi xam-xam yu wuute. Fi ñu koy tàmbalee, dañuy daal di ñëw daal di xooli ji ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi fa nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy conférence de presse boobu nga xam ne mooy coalition Diomaye Président 2024.
Ko nga xam ne moom mooy Alfousseyni. Alfousseyni nag bokk na ci li nga xam ne mooy coalition bi, waaye moom dafa amee xam-xam boo xamante ni xam-xam bu mucc ayib la ci lu jëm ci wàllum technologie, rawatina ci nag lu jëm ci wàllum internet jamono jiñ toll nii. Te xam ngeen ni loolee di Facebook, soo ko waxee, wax TikTok, wax li nga xamante ni moom mooy YouTube, bari na Instagram et cetera. Li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci wàllum plateforme yi, li nga xam ne mooy internet bi, xam ngeen ni jamono ji dafa bokk ci dund li nga xam ne mooy doomu aadama yi. Ndax soo waxee Facebook, xam ngeen ni ñi ko amee bëri nañu lool, te liñ ciy doxal bëri na ci seeni business ak yu baree baree bare. Waaye moom mais am na ci xam-xam bi nga xamante ni am na ko ci te mu xarañ ci lool, ndax wax na ne sax Mark Zuckerberg moom nga xamante ni moom moo am li moom moo moomee li nga xam ne moom mooy Facebook, waaye moom itam liggéey na ak li nga xam ne mooy waa Facebook. Waaye xam ngeen ne xam-xamam googee may na ko mu créer beneen plateforme boo xamante ni dara wuuteelewu ko ak li nga xamante ni moom mooy Facebook. Ba it indi na ci ay yaatal yu am solo yoo xam ne sénégalais yi war nañ ko mën a xel, sénégalais yi war nañ ko mën a bàyyi xel, jàngat ko bu baax a baax, jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy xalaatam boobu noonu. Waaye plateforme am boobu nga xamante ni indi na ko, jariñ gi mën a jariñ sénégalais yi, jariñ ko li nga xam ne mooy nguuri Sénégal. Loolee lu ñu war a dooleel la, waaye lu ñu war a bàyyi xel la. Dañuy ñëw ànd ak moom Alfousseyni, ñu bàyyi ko xel ci yaatal yu am solo yi nga xam ne daf koy yaatal ci loolee nga xam ne indi na ko ci penc mi, te mu fësaloon ko, yaatal ko ci conférence de presse boobee nga xam ni coalition Diomaye Président ñoo ko doon amal niki dimanche dernier. Ñu ànd ak Alfousseyni.
Bëgg woon mooy plateforme bi nga xam ni ci ndigalu présidente de la coalition des leaders moom la ñu def pour fexe ba xam ni coalition bi, comme ñun suñu itte dafa nekk ci ne moom suñu bopp ci lépp, muy souveraineté, au moins pour la souveraineté digitale, nous avons les compétences pour man ci taxaw. C'est pourquoi ñu développé plateforme bi, mu nekk suñu njariñ pour ñun ñëpp. Et lii nag liggéey la bu nga xam ni ay nit ñu bari ñoo ci taxaw pour mu mën a am. Ay réunion yu bari aussi am na ci ndigal présidente bi, ci këram ak fu ñu mën a nekk pour mën ko def. Ici présent, ku ñu wax Nohan Bathily, mais aussi vice-président Fallou, mais nekk président directeur général de Orange Afrique, il est là avec nous. Mais aussi Cheikh Tidiane Sow, je pense il n'est pas présent, mais un membre actif qui nous a permis vraiment de réaliser cet outil-là. Si vous voulez donc, je peux commencer d'abord pour un peu parler de ça un peu avant même may wone. Mais lépp lu ñuy def tamit mi ngi ci biir plateforme bi, comme je peux vous dire, ah, pour ngeen mën ko gis. Lenn ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko. Attends, il faut que ma duggaat ci biir. Waaye soo ñëwee ci plateforme bi, d'abord vous avez l'accueil ici pour montrer c'est un lieu où l'innovation est encouragée grâce à la collaboration, pour wane aussi lan moo ci mën a nekk: expérience conviviale, flux interactif, paramètres de confidentialité. Ñëpp ñi ci dugg xam nañ ni yombut pour nga dugg ci, parce que créé nañ benn système d'authentication, I mean, li anglais di wax two way authentication, mooy soo duggee, la première chose, dina la yónnee benn code pour nga mën a wan ne dëggantaan yow moomu yow la. Boo jotee code bi, boo ko ci dugalee, dina la permettre nga dugal sa information. Après dina la yónnee benn email pour d'abord nga vérifier sa bopp. Soo ko defee nag, administrateur bi dina la permettre nga dugg. Mais ci dugg boobu tam am na ñaari itte: mooy ñan ñoo bokk ci coalition bi, nekk ci leader, ñoo xam ni ñii la, ak ki nga xam ni dafa duggee ak fu mën a duggee, muy Japon, muy Amérique, mais bëgg a nekk membre rek du système, parce que lépp loo bëgg a def tamit da nga bëgg mu feeñ ci àdduna bi. Et donc cette plateforme là va nous permettre d'être partout ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi en même temps. Léegi fii boo fi duggee, di nga gis ne aussi am na accueil. Ci biir accueil bi di nga gis lépp lu nga xam ni muy création de profil, messagerie, contrôle de confidentialité, partage médiatique, groupe et communauté, événement, calendrier, fil d'actualité, petite annonce su fekkee ne am nañ annonce, nan la plateforme bi di fonctionner. Et aussi tamit li nga xam ni dañ ko def ci jamono ji di ñëw ci ay fan yu gàtt, te defar nañ ko ba pare, dañ ko lancé gul rek, mais mooy application yi, muy application iOS ak application Android. Waaye Kon su fekkee ne yow am nga connexion, bokk nga ba pare, da ngay ñëw se connecté fii. Soo ñëwee se connecté, am nga déjà sa email ak sa mot de passe. Tout ce que vous faites mooy se connecté. Léegi nag mu dugal la ci biir plateforme bi. Sànq léegi maa ngi jël ay tuuti photo rek pour wane ni lépp lu nga xam ni yeneen réseau yi mën na ko, muy Facebook. Xam nga, une chose que je veux vous dire mooy man liggéey naa tuuti ak Facebook ci yenn développement yi ñu doon def. Am na lu bari tamit lu ma ci xam. Moo tax ma gëm ne jot na tey jii nii ñu am moom suñu bopp ci wàllu digital, parce que chaque jour nga def sa mbir mooy boo feebaree yaa ngi ci Facebook, soo wéree yaa ngi ci, li ngay lekk, li ngay naan, foo nekk, sa jabar, sa bàjjan. Te xëy na sax su ma génnee ci mbedd mi man la noo tudd, daaw ma ko jox, mais jox nga ko koo xam ni Mark Zuckerberg man na am sax, man na xamul sax foo nekk, xamul ci loo nekk, mais léegi jox nga ko sa information yëpp. Et je pense que donc c'est le moment pour ñu moom suñu bopp ci loolu, ci ay données. Donc boo xasee dugg, y a ce qu'on appelle l'équipe de la coalition. Mooy dama ko commencé def nag, xëy na yéen ñëpp nekkagu leen ci parce que yéen ñëpp miinagu leen ko. Mais fii mën nga ñëw nga dugal sa bopp, nga wax par exemple vitrine bi, ku ci nekk nga dugal sa bopp, nga wax yow lan nga ak looy def. Su la neexee nga def ci sa information yëpp, comme su la neexee tam nga def ci sa toute information, ça dépend rek liñ ci bëgg a def. Mais lépp lu nga xam ne yaa ngi koy def ci yeneen réseau, muy bu mën a doon, ci système bi permettre na la nga mën ko def. Mais ku ci nekk rek ci yéen leader yi mën na ñëw nekk ci vitrine bi de la coalition. Beneen bi aussi, mën nga nekk sponsor comme ni madame la présidente nekkee, et ñu mën a parcourir équipe bu nekk. Mën nga ci def autant d'équipe, équipe bu nekk mën nga ci def loo bëgg rek, loo bëgg rek, ak nu ñu mën a toll. Bu ñu doon ay millions de personnes aussi, mën nañ ko def mu nekk ay genre d'équipe yu nga xam ni ñun ñooy équipe bi nga xam ne ñoo yor coalition bi wala ñun ñoo koy doxal. Loolu benn ci itte yi la. Beneen bi, su fekkee ne da nga yor parti wala nga yor mouvement, nga ni da nga ko bëgg a ajouter ci biir plateforme bi, mën nga ñëw fii ci groupe, nga ajouter fii sa groupe. Mais pas seulement nga ajouter fii sa groupe, mais nga inviter say membres, ñu invité ñu bokk ci sa yow. Par exemple, lii ñun ñu commencé nañ def tuuti loolu. Di nga gis fi nii par exemple ak kii moom sept membres duggagum na fi, extra et cetera. Mooy bu doon ay millions membres nga am aussi, dina permettre à la coalition ñu xam ni yow mii kat yaa ngi góorgóorlu. Tey jii amoon nga 100 membres, léegi am nga 1000 membres, pour wane sa itte ak sa góorgóorlu ci liggéey bi nga doon def. Loolu benn la ci. Mooy parti bu mu mën a doon wala mouvement bu mu mën a doon wala association bu mu mën a doon, yow mi nga xam ne yaay leader bi, mën nga ci yokk say ñooñ. Soo amee événement aussi, muy événement bu nga xam ne bëgg nga ko siiwal, mën nga ko créer fii. Mën nga pas seulement nga créer sa événement, mais nga créer ay ticket, ay nan laa ko mën a waxee, nga mën a am ticket digital pour mën a permettre nit ñi ñu dugg. Comme def ñu fi événement, da nga gis ne personne n'a créé un événement, soyez le premier à le créer, et c'est très facile aussi à le faire. Lu ci nekk am na ay jéego yoo koy defee. Beneen bi tamit, am nga ay vidéo par exemple yu nga xam ni bëgg nga ko wone ci àdduna bi, nga bëgg ko tag, muy vidéo bu nekk ci sa téléphone wala vidéo bu nekk ci sa ordinateur wala vidéo bu nga xam ne sax dafa nekk ci yeneen réseau, nga bëgg ko indi fii pour wax ko nit yi, système bi dina la permettre nga def ko. Di nga ñëw fii, nga publier une nouvelle vidéo. Léegi dina la wax ban source la, ndax source site externe la wala sa ordinateur la, mu permettre la nga créer sa hashtag, nga jox, nga joxe catégorie vidéo bi nga am. Mën nga créer autant de hashtag bu la neex. Hashtag daf lay permettre rek nga gën ko mën a siiwal. Beneen itte bi aussi, dina la permettre tous les régions du Sénégal ak diaspora bi ñu am, muy Amérique, muy Australia, muy Japon wala Asia, Africa, man nga def ban, man nga tànn ñan nga bëgg ñu gis ko. Soo bëggee nga ni àdduna bi yëpp ñoo ko bëgg a gis, bismillah. Soo bëggee nga ni waa Thiès dong ñoo koy gis, kon bu boobaa waa Thiès dong. Maa ngi gis maire de Thiès, maa ngi koy nuyu. Kon di nga mën a target Nga target ñi nga xam ni spécifiquement ñoom nga bëgg ñu gis sa mbir moomu, sa vidéo boobu. Loolu tam mën na nekk. Beneen itte bi nga xam ne aussi def nañ ko te yeneen réseau yi amuñu ko, mooy bëgg nga denc sa document. Xam nga léeg-léeg yaa ngi am sa document médical wala ay document yoo bëgg a denc, wala document bu nga xam ni da nga ko bëgg woon àdduna bi, yow yaa xam, bu la neexee nga def loolu. Par exemple, comme document yi nga xam ni 100 jours yi, ñu def ko fii pour permettre nit ñi gis ko. Dina la wax ñaata nit ñoo ko gis. Comme fii wax na la 34 personnes gis nañ ko. Léegi dina la permettre nga def sa document bi, nga wone document bi, mu indi la document bi yëpp, nga mën ko gis, n'est-ce pas? Léegi bu dee PDF wala mu nekk ci extension bu la neex, bu dee PDF wala mu nekk doc wala document bu mën a doon, en tout cas système bi dina la permettre nga gis ko. Temps bu la neexee aussi mën nga supprimer document bi. Mais li gën a am solo fii mooy soo ñëwee fii document, dem na lay woon fii tuuti rek, nga bëgg a créer document par exemple, fii dina la jox ay spécifique, mooy dina la permettre nga joxe titre document bi. Su fekkee ne document booy tapé la, mën nga ko tapé directement ci système bi, right? Mën nga aussi wax catégorie document bi, ndax document politique la, document culturel, légal, affaire yooyu yëpp, genre document boo bëgg def rek mën nga ko defee foofu. Et beneen affaire, bu fekkee ne lu ñu tapé la, nga tapé ko directement, mu dencal la ko. Mais li gën a am solo lu ma bëgg a wone mooy confidentialité document, parce que am na document bu nga xam ne da nga ko bëgg a partager, mais am na document bu nga xam ne da nga ko bëgg a téyal sa bopp. Système bi mën na la defal loolu. Même administrateur bi dinaa la woon, même administrateur bi mën na superviser itte bu bon boo ci def, mais mënta xam sa password. Kenn mënul xam mot de passe su kenn, yow donc yaa ko mën a xam. Léegi di nga mën a def photo principal document bi, di nga mën a aussi télécharger document bi, mais mën nga wax ci confidentialité yi kan nga bëgg mu gis sa document. Loolu nag du document rek. Su fekkee ne yow dong yaa ko bëgg gis, bismillah. Su fekkee ne membre yi bokk ci système bi yëpp ñoo ko bëgg gis, bismillah. Soo bëggee créer sa réseau spécifique bu nga xam ne ñooñu nga bëgg mu gis say mbir, bismillah. Loolu ku nekk mën na ko def ci boppam. Léegi am na yeneen itte yu nga xam ne yu bëri, mooy soo bëggee créer sondage, léegi dootul jar nga dem fenn. Mën nga créer fi sondage. Nga bëggoon wax ne par exemple jamono élection jot, ñu bëgg a xam kan moo war a gagner élection bi. Léegi ku nekk ci yéen mën na créer sondage boppam dans le système et créer say solution, say tur wala ki nga bëgg mu gagner élection wala dara. Boobu temps mën nga créer sa élection fii. Ku ci am sondage tam mën nga ko def fii bu la neexee. Loolu benn ci itte yi nga xam ni mën nga ko def ci système bi. Léegi da nga gis ne réseaux sociaux yi amul benn plugin bu la xam ni dafay permettre nga am audio. Xam nga audio WhatsApp, soo ko yoree dina dem ba jamono sa téléphone fees, nga ni da nga ko bëgg a éliminer wala da nga ko bëgg a denc sa ordinateur. Léegi cloud dina la permettre nga denc sa audio yi pour ëllëg nga man ko jotaat su la neexee. Plateforme bi Jub Jubal Jubal Jubanti dina la permettre nga denc sa audio yooyu fii nii et mën nga créer kon audio, te loolu amul ci réseau actuel yi am. Ma gaawante tuuti. Beneen bi aussi, nga bëgg a gis yeneen membres yi nga xam ne ñu ngi ci biir système bi, nga bëgg a nekk seen xarit wala nga bëgg a nekk seen itte, nga bëgg a connecté ak ñoom aussi, mën nga ko def. Kon membre yi nekk fii yëpp, ñi nga xam ne bëgg nañ feeñ, mën nañ feeñal seen bopp. Ñi bëggut a feeñ, mën nañu créer benn confidentialité système bu nga xam ne da lay permettre loolu. Beneen bi mooy nit ku nekk mën na créer aussi ses albums, créer photo, créer lu ko neex ci biir système bi pour wan ko àdduna bi yëpp nu mu ko neexee. Loolu mën na nekk ci biir système bi. Beneen bi aussi, dañu bëgg di blog sometime, bu man par exemple bind naa ci wàllu digitalisation ci bi président bi falo, ma bind benn recommandation pour ci wàllu digital, ci ni ma xalaatee ne président bi noonu la war a engagé digitalisation. Dama ko def fii pour àdduna bi gis ko. Kon mën nga ñëw fii nga blog et puis nga wax àdduna bi lu ñu bëgg def. Beneen bi tamit, nit ñi dañ bëgg di demlante, di dikkante wala di waxante. Fii par exemple, système bi toujours dina la wax ñaata nit ñoo dugg ci système bi wala ñaata nit ñoo nekk live. Léegi nga gis sa benn xarit, nga bëgg waxtaan ak moom, Ne ko ay dugal chat, mu dugg chat, nga mën a chat ak moom fii, ngeen waxtaan li ngeen bëgg. Bu ngeen pare, ngeen effacer seen chat bi. Xam nga, souvent fii moo gën a private, moo gën a privé, moo gën a baax ci par exemple chat boo xam ni yaa ngi gis ne ak WhatsApp nit ki man la hack. Démb rek mi nga am benn crise bu mag ci àdduna bi. Ah, ma jaaxle tuuti, ñu bëri ci Sénégal yëguñu ne àdduna bi maa ngi bëgg a génne xaalis Amérique, manuma ko génne. Dafa mel ne ce système dafa kii et loolu mënul am ci système bi nii. Je pense que en grosso modo jeexaluma, mais temps bi xaw nañu xoj, mais maa ngi ñaan pour ngeen gën a comprendre système bi. On est prêt aussi à faire des formations pour les gens si nga xam ne ñoo ko soxla ci système bi, pour ñu mën a gën a def politique d'une autre manière, politique bu gën a active. Maa ngi koy fàttali keroog benn jamono bu ñu tasee, ñu nekk ay 200 et quelques personnes, ñu war a jël décision. Temps bi dafa xaat. Su ma jëlee 5 heures de temps def ko fenn, mooy pour man ñàkk naa 300 000. Et j'essaie de faire de telle sorte que ma digitaliser ko, moo gën a yomb pour liggéey bi. Mi ngi noonu. Kon coalition, ku ko bëgg a découvrir, last but not least, I'm sorry my friend, da nga dem Google. Su la neexee nga dem directement ci browser bi, mais su la neexee tamit nga ñëw Google wala Google wala beneen plateforme, nga def coalition rek, coalition Jub. Soo créé Jub rek, déjà tu en es à la tête de liste. Mu ngi noonu. Et comme ça nga mën a dugg nga kile yeneen documents yi nga xam ni bëgg nga ko wone tamit, déjà mi ngi ci biir système bi. Kon duñu ko daan wuti ci USB wala dara. Soo ko bëggee wone sa film beeg sa affaire yi yëpp, mi ngi foofu. Kon ngeen baal ma. Asalaamaaleykum.